صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bàndab fukkeel bi ci xatum 76 ci xaajum ñaareel bi. Lii aslëf la ci ak beroom moom sunu sëriñ radiyallahu anhu. Beru daal moom mooy la mu ràññi ko la koy teqalee dëgg. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daan na wattandiku ak jaxasoo ngiruk sàmm ci kem ak wattandikoom lëntiya. Doonan na ku wéetoo itteem te di ku temmoo akuk jaamoom. Waaye nag beroom ga du woon beru ga aji ñaaw jikko di beru ay bokkam, du woon it beru aji naqari deret moo ki jige ñaaleem. Ndax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu moo gën a bari ci nit ñi la muy nemmiku njabootam ak i bokkam ak i dëkkandoom ci jullit ña, ci matale ñépp akuk jagale ñenn. Daawul lekk moom kenn, daawul tere kenn it aw ñamam. Doonan na kuy beru ngir jaamu boroomam, daawul caaxaan, daawul werante. Doonan na kok genn jublu la am ak benn xemmem téef, muy jëmmi Yàlla tabaraka wa taala, ci bëgg ak ci bañ ak ci mer ak ci gërëm. Daawul topp nit ci lu tuut mbaa ci lu rëy, lu may ci loo xam ne dafay jariñ ci diine. Daawul jëfanteeg am noon mbaa ab xarit, moo xam ku dër la mbaa muy ko doyadi, lu may ci loo xam ne buur ba gërëm na ko jàll waxas. Te loola mbooleem ña ko xam danañu ko siir ak gën a jariñ bindeef yi ci nitu jamonoom, ci mbooleem jamonoom, tey màndargam dëgg ci ña topp diineem. Moom moo doon làqukaay ba saa bu ñu amee am tiit, moo doon jàmbatukaay ba bu jamono ya mettee ak fa dënn ya xate, maanaam bu aw naqar amee. Te muy loxob ndeyjooram doonoon na lu dafay mottali àll àll ya ak waa teeru ya, maanaam ña dëkke àll ba ak ña dëkke taax ya. Moom moo doon lolli ba te di porlu bu naat ba ca ña yaakaar aw yiwam, déedéet sax ca dëgg ña dëkk ak moom ñépp ci gox ya yépp. Waxuma nag la muy xettilee ci buur ba ca ñaanam ga ak ndollanal barkeem ba. Ba diirub ak nekkam ci jamono sax Sénégal tàbbiwul ci tiis wu metti, xew-xew bu metti sax amul ci àdduna bi diir booba, ni ki mu xewe ci gannaawam. Xat-xatloo ga ñu daan def ca buntam ya guddeeg bëccëg ak mayam ya ak njekkam la ñu daan séddoo, doon na loo xam ne moo gën a siiw ci deesu ko tudd, te egg na ci mage aku bari foo xam ne mënee su ko bind. Waykatam di Ibrahima Jóob nee na: tara naasa afwaajan ila baabi daarihi kamakkata yowmal hajjil akbari lil amal. Da ngay gis nit ña ñu def ay mbooloo jëm ca buntu këram ga, mu mel ni Màkka ca bésub aj gu magga, te ngir seen yaakaar rekk la. Sayxu Siidiya moom wax na ci sunu sëriñ ne: wa rakbin ka atrafin ila sinnati taxtali bihil xiisu xafran arduhu ka samaihi ya ummoona naylal hajji xayra munaqasin ala siqatin in asbaho bi finaihi isa mahtawat yowman xanaatiira kaffuhoo taqassamahal aafuuna waqtaxtiwaahihi. Mu ne bari na ay gawar yoo xam ne ñi ngi mel ni cati xeej yi yoo xam ne gëléem yu weex ya ñu war ña ngay gaaw ak ñoom ci biir gutt ba, maanaam àll boo xam ne suufam ak asamaawam ñoo niroo, ña ngay jublu amuk aajo ja, te du doon lu ñu nëxal, te mu wóor leen ne danañu ko am bu ñu xëyee ca ëttam ba. Bés boo xamee ne tenqam la làq na alal ñay xaaraan, daldi koy séddoo ca waxtu wa mu ko làqe. Ba mu àgg ci wax ne: wa ma aybuhu illa ibadati rabbihi wa nafxul wara fi subhihi wa masaihi. Amul jenn ayib lu may jaamu boroomam ak jariñ bindeefi ci subaam ak ci ngoonam. Te bayitu say xu mujj wii nag mooy wax jay teqalee ci mbirum sunu sëriñ radiallahu anhu wa ana bi jaahihi, ndax tem gamu temmoo ci jaamu moo ko wéetal ci waa kër ak i xarit. Te moom moo wax ne: mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana hubbil maxaaniya wal ahliina wal walada. Sopp gu ma sopp Muxtaar ma di sunu sang moo far sama sopp ay kër ak i waa kër ak i doom. Yonent sallallahu alayhi wa sallama wax na ci addis bu wér ba ne: Laa yuminu, maanaam kenn ci yéen du nekk di jullit dëgg li feek dafa may gën a bëgg ci doomam ak baayam ak ci nit ñi ñépp. Te loola nag mooy fa nit ka di mose neexiitu gëm. Kon nag ana nan lees di birale beru koo xam ne du tàbbi mukk ci mbirum àdduna lu may bu dafa am lu ko cay xiir ci diine, te lañu xalam ca beru ga fa gaay yu mat ya kat mooy génn ci sa lépp ak ci mboolem bindeef yi, te def ko ngir Yàlla tabaaraka wa taala, ci sàkk koo jagoo moom rekk. Su ko defee nag kooka dafay mujj di jaamub Yàlla rekk tey sellal. Su ko defee fiir ga dafa koy yiir ca leneen lu dul Yàlla ci sanges wóolu Yàlla. Moo wax ne inna ibaadi, naka samay jaam yi dëgg, laysa laka alayhim sultaanun, dooman ci ñoom dara. Bokk na ci firndey loola ci moom ne moom daawul toog ak nit ña lu may ci lu koy sàkku ci diine mbaa ci aada joo xam ne yéene ja dafa koy soppi diine, te moom yéene kët mooy soppikaayub jëf ya. Hadis ba nee na innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Niki jëf ya ña nga ca yéene ya rekk, te nit ku nekk la mu yéene moo ko moom. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu nekkoon na ca ngoneem, niki nu ko baamoo ay yoon, dafa daa beru gone ya tey wattandiku jaxasoog ñoom, daan na tànn wéet ak alluwaam wala jataayi sëriñ sa ca fa muy jëkk a jot ca jataay ba ngir di fa sàkkoo jariñu, ndax jataayub sëriñ ba di bàyyi sunu sëriñ dafa doon barabub xamle, génnul ca loola ba nekk mag mu taxaw ak boppam ca këram ya, te wéetukaay ba mooy am nekkuwaayam ci kër gu nekk. Bu ma nee wéetukaay ba nag jubluwuma ci néeg bu lëndëm booba nga xam ne dañuy sakk ay polomteeram, tëj ay buntam, maanaam li ñuy wax xalwa, waaye la di maanaam a gën a matale mbaa ma gën a jagoo boog bu la neexee mooy dafay wéetal boppam ci lépp loo xam ne du luy jariñ, te day tamal it ka dëkk ak moom muy bañ a dem fa moom mukk lu may ci lu yitteel. Dafay dog lépp lu ak càggante wala ay caaxaan di jóge ca jotaayam ba, mu di ko dog ci soxla woo ci la koy jariñ ak ci jële fa képp koo xam ne dafay bëgg lu dul loola, ba dana mujj sax ka doon yaakaara wéttalikoo ci moom dafay wéete ci moom, ndax mës nanoo dem fa moom benn bés, te booba noo ngi ànd ak Seyxu Balla Faali, te yooya jamono dëkkam ba di Jurbel ma ngay fengat ak ña fa dëkk, te fees na itam aku gan, te di lu xat lool ak xeeti yëngatu ya, ba loola yóbbu na ko ci mu wut ay palanteer yoo xam ne dafay wubbiku ngir mu di fa dajeeg nit ña, waaye bu ko deful rek danañu daanu ci kawam mel ni ay defet, mooy njëréer yu ndaw yu ñu yulli, te dees na ragal ci ñoom ak gaañu lu may bu dafay fekk seen digg ak moom aji fekk joo xam ne weñ lay doon. Ci loola lañu wëralee la war këram ga ak sàkketi seng. Keroog danoo dem fa moom ngir siyaara, ngir bëgg a waaru ak di sàkku barke. Mu daldi jëkkante nun ci laaj ne naka nit ñi def nag, ndax ña nga ca noonee ñu nekkoon ba tey ci bari akuk yëngatu. Nu ne ko mbir ma kay dafa gën a rëy. Mu ne ñoom day ñi ngi ci aw xur te man ma nekk ci weneen xur, maanaam mbir ma ñu nekk bokkul ak mii ma nekk, ndax man maa ngi mel ni dama nekk ci digg am màndiŋ, maanaam àll bu àlle, te maa ngi mel ni dama nekk it ci xalwa ju wéet, du ma yëg lenn, du ma yittewoo mel ni mbir lu may la nga xam ne dafa nekk sama digg ak sama boroom. Lu man di am daal benn sikki sàkka dootul am ci koo xam ne am na la gën a néew ci xam ci ay biram, ci ne moom day taxaw na ca maanaay muñ ga yépp, maanaam yooya nga xam ne yent lañu ni ki ko raaxi bu waxe. Mu ne moom muñ ay maanaam dafay wuute ngir wuuteeg yamu aju. Bu fekkee ci musiba la aju ñu tudde ko muñ kepp, bu fekkee ci dajeekum noonu la aju ñu tudde ko ak njàmbaar, maanaam jom. Bu fekkee ne ci bañ a wax la aju ñu tudde ko ak nëbbu. Bu fekkee ci bañ a def lu ñu tere la aju ñu tudde ko ak fegu. Te yow gisoon nga ci la wéy ay seere yu maandu. Bu fekkee doonoo ko gisoon na ko te jaxasoog moom lu bari. Bu fekkee doon nga ko nag, kon la nga xam ne moom laa la toxalal ci yii këyit mooy la gën a néew ca lu néew ca la nga xam ca la mu nekkoon ci muñ ci musiba ak ci dajeek ay noon ak wéet ak ñoom, ak la nga xam ne ca la nekkoon ci bàyyi yu ñu tere ca sàmmoom ga nga xam ne ca la ñuy def aw léeb, la ko dale ca ndawam ak ca magam akuk woomalam ak ca ba mu nekkee ca këram ak ba mu nekkee ci tukki. Noo ngi toll ci xatum 88 ci xaajum ñaareel bi. Ak nëbbam nag moom Benn seere rek laa la ciy indil, te seere su yëkkatiku la su am solo, mooy ni nit ñi ak seeni xemmem téef yi wuute ak seeni bari gu ëpp ak toftaloog seeni mbooloo yay dikk ak soreeg seeni jubluwaay, la ko dale ca ka gën a ndawe ca ñoom ba ca ka gën a mage ak ka gën a doyadi ca ñoom ba ca ka ca gën a dëgër, muy noon ya ak xarit ya, mu di góor ak jigéen, mësula xamal kenn ci ñoom secret moroomam bu nekk fa moom mukk. Te ngëneel loola moo ko fàggul ba borom benn secret nëbbatu ko secretem, moo xam luy bégloo la mbaa luy merloo, ngir daarloo ci laabiireem akuk sukkandikoo ci kóoluteem ca biir. Nettali na ma ne moom ba mu nekkee ci jasira ba, maanaam ca dun ba ca biir géej, moo doon barabu kóoluteeg waa nguur ga ci seeni mbóot, maanaam seeni secret ak seeni ndénkaan, te moom booba moo di kañuy nattu ci seen diggante. Te fekke naa man Sëriñ Basiiru te waa nguurug Jurbel daawuñu ko nëbb dara ca lay dox seen digg ak gouverneur bu mag ba, te moom ñu xamal ko dara ca loola dafay bon fi moom lool. Te noon bu naqari deret boobee di gouverneur bu Gabon sax mas nay bëgg a tukki benn yoon, waaye dénk na ko moom sunu sëriñ ci nemmiku mbiram njabootam nga ak soxnaam sa, te mu digal soxnaam soosa ne ko bu mu wuteeg genn laaye biir gu jóge ci moom sunu sëriñ mbaa ndigal lu jóge fa moom. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu nag ci mataleem bu àndeek ab xarit ak bu àndeek am noon, daan na di wax ak moom soxnaas gouverneur booba saa bu dikkee fa moom ci loo xam ne dafay doxale kiiraay diggam ak moom, buy wax ak moom te naan ko wattul dey di toggoo, maanaam di def loo xam ne bu sa jëkkër ja teewoon doo ko def, wattu koo war ci menn mbir ci biir yi. Bu noppee dal di koy sànni la nekk fa moom ca lenni aajoom, maanaam la mu yittewoo te mu nekk fa moom. Ci mataleem gii nag ngay xiyaase matale gëdul moom, ana lan mooy doon ab wàccukaayam bu àndee akub xarit, ak lan mooy doon ak mataleem ak moom bu fekkee ne nii lay def, bu fekkee ne nii lay nekke akum noonam. Te bokk na ca la gën a rafet ci muñam it ak muñam ci bañ a fayantool boppam lu may bu dee sa xotti ormay islaam. Daan na di yar ay fereem boo xamee ne dañoo sàcc wala ñu yàqal ko alal, bu noppee nag dafa leen di baal la ca sànku, amaana sax mu delloo leen la ñu nangoo ca ñoom ci alal jooja ñu sàccoon, amaana it mu bañ leen koo delloo, waaye nag moom day dootu ko moom, la am daal dafa koy jox ka ca jëkka yem te soxla ko. Kon gisees na ne nangu ga muy nangu alal jañu sàcc ak fayu ga muy fayonteeg ñoom ragal xotti ormay islaam rekk la, waaye du leneen. Kon mu doon royteefu njaati gém la di yonent sallallahu alayhi wa sallama, ndax waxkatub dëgg ba Aïchatu radiyallahu taala anha wax na ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama mësula fayal boppam ci menn mbir mu ñu ko dikke li feek ñuy xotti ca ormay Yàlla ya. Su ko defee nag muy fayu ngir Yàlla, ni ki ko Albuxaari yu nettalee. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu daana di làmboo ci yenn jamono yi ak tëy, maanaam ak raglu gu rëy, ba xam ne murit ba dafay tiit saa su bëtam dalee ci moom rek, ngir lay feeñ ci moom ci leeri feeñu màgg ga. Te moom bokkul woon ci aadaam di dàqe ak a doyadale, waaye dana ko doy ci lu dul yooya la ñuy xame ci mbiram ci farlu akuk wagu, maanaam ak njàmbaar, ak ca la mu nekk ci jubbantik muritam ya, ak yar leen, rafetal seeni jikko, ak soxlaal leen ci tudd Yàlla, ak ca lay dellu ci maslaamam diine, ba nga xam ne ku bëgg a fo mbaa nga baaxoo ay caaxaan du am benn yaatu yaatu bu mu mën a jaare ñëw ci moom. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu bésam dafa ko defoon ay waxtu yu ñu séddale, yenn ya mi ngi nekk ci maslaay nit ñi ak waa kër gi ak njaboot gi, ni ki ko sunna diglee, ya ca des ma ngay nekk ci diggam ak boroomam bi. Te bokk na ci kiimaani ak beroom nekk gu nit ñi ñépp nekk di ay jaambur fa moom, ba ci waa kër ga ak doomam. Gisee ak moom du yomb kenn lu may ci lu la yitteel ci sa bopp. Su ko defee nga sàkkoo gisee ak moom, jaar ko ca làmmiñu kenn ca bëkk néeg ya, te bu la mayee ndigal it du la may lu ëpp sa soxla, nga boole kook gépp yaras akuk wekk, mbaa nga xam ne moom moo yónnee ci yow boog ca njàlbéen. Bu boobaa nga gisee ak moom naka noona, waaye dafa lay daldi yewwi ca fa xemmem téef ba gën a yitteel mate rek, doonte le yow yaa ngi bokk ca ña mu gën a bëgg ci bindeef yi, ndax moom bakkanam dafa amul fa moom benn cër, keneen it amul fa moom ab cër.
Gën a bari lu muy giseek moom, te bari ga ak askan rekk la, maanaam kenn bariwul la muy giseek moom, waaye ka ca tane mooy ka gën a bari ak yeewu ci mbiram ak bindeef yi, maanaam ka ëpp lu muy lijjanti ci mbiram diggam ak nit ñi. Waaye nag moom itam kat du am ak moom yenn minute gannaaw farata ja. Fereem ya nga xam ne ñoo doon bëkk néeg ya sax dañu ko daan jige rekk, waaye ca gannaaw kiiraay, maanaam dafay am lu dox seen digg ak moom. Kay lu may bu dafa nekk ak ñoom ci liggéey boo xam ne moo tax mu génn, bu boobaa dafay génn, waaye ma ngay nekk rek ca soxlaam su ñor soosa, muy jàng alxuraan ak bind, te danay xew ca biir loola ak nooyalante ci ay waare yu rafet ak dundule gu jot sëkk ci ñamam yu teey ya ak naan yu neex ya, te muy booleeg yooyu di leen fàttali Yàlla taala te di ko sant ci ay xiiwalam. Daan na di baril it lu muy wax fa mu leen di joxe xiiwal yooya, naan na ngeen ci yéene ak dëgërlu ci jaamu ga ak baaxal seen biir ci jox cant ga. Bokk na ca kiimaani mbiram ba tey ne ak yiiroom, maanaam ak tëjoom, mësula naqari kenn ci aw nitam, ngir xam ga muy xam ne moom tëjuwul ngir cërub bakkanam ci àdduna mbaa lu dul moom. Moom tëju ko daal ma ngay nekk rek ca la nekk ca diggam ak boroomam taala. Niki mu daan waxe naan koo xam ne dafa gërëmloo bindeef yi ci merloo aji bind ji, aji bind ji merloo bindeef yi ci moom. Koo xam ne gërëmloo na Yàlla taala ci merloo bindeef yi, boroom bindeef yi gërëm ko. Ma wax nag man Sëriñ Basiru ne moom day mooy seerees dëgg ci lii mu wax, ndax firndey ak muñam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu doonul waxtaan wu ñuy sos. Ak muñam ci ay nattu ak i musiba, akuk muñam ci xew-xewi jamono, akuk muñam ci lu amul njariñ ciy wax ak jëf, akuk muñam ca jëmm ya ci ñàkk caa ban ci ñam ya ci ñàkk caa bànneexoo, ak ñàkk sàggan ci tëral jëmm ñam yooya fa ñu war a tëdd, akuk muñam ci aajoy jullit ña ak ci yenu seeni diis ak sonn ci ñoom ak jébbal leen, akuk ñiiwanteem ci ñoom, akuk nocceem ñu doye di ña ci ñoom, te loolu bari na lool, mu nocci leen ci roy seen biir yu suufe ak ci labuk seenu réer, maanaa génne ga mu leen di génne ci yoo xam ne seeni bakkan mbaa seenu réer moo leen ca dugaloon, ak teggil ga mu leen di teggil di ci seeni njaboot, akuk xettaleem ca ña ñàkk ca ñoom, akuk saxam ci yoon wu jub wa, akuk taxawam ci jub ci lu sax, ak ci saxuk jëfam ca ngir ma gën a jub, akuk mataleem waxtu wu nekk la ca war ci mat, akuk taxawalam dundam gépp ci jaamu Yàlla taala ak ci liggéeyal rasulullahi alayhi salaamaani, ak ci dundal màndargay islaam, ak ci yëkkati soororub alxuraan ci réyal, akuk màggal, ak ci jàng, akuk settantal, ak ci dajale ca aw mbooloo, ak di ca tarbiya, ak ci di ko tasaare ci jàng akuk bindlu, ak ci di ko taxawe ci julli, akuk saxam ci njiit ci njiiteeg jàkka ja, ci wéram akuk wéradéem, akuk muñam ci wéradiya ak ca metit yu bari ya, akuk woyofalam metit yooya ba deesul mën a xam dara metti na ko wala déet, lu may ca la nga xam ne jukkoy doomu aadama dana cay jeexiitu ci lu dul muy jàmbat mbaa muy saafarawoo lu may ci alxuraan ak sunna ak ci jottali ko ci ñaan Yàlla taala, ca la nga xam ne da nga ko gis fa maqaamaam wàkkirlu insha allahu taala. Yii yépp ay biir la yuy xotti baax tey yu faat nañu xel ya. Te amul ci kiimaani Yàlla ya lu gën a tegtale kàttanam akuk na meelam ci li nga xam ne mooy la feeñ ci sëriñ bii. Te man Sëriñ Basiiru kët duma ñaawlu ci koo xam ne deesu ko tiital fa muy xalaate ci ay biram, ndax damay wóor ne xame wu ma ko, xamewu ko ni ma ko xame, te xalamu ko ni ma ko xalame. Kon moom am na ngant ci wéet, waaye lisaanu xaali képp koo xam ne xam na ko fu mu toll dafay nettali bayitu Seyxu Sidiya wa muy wax naan: innama sayxu nicmatun anhamallaahu biha ayatun min al ayaati. Sëriñ bi daal ak xeewal la rekk gu Yàlla xiiwle, te kiimaan la itam gu bokk ci kiimaan yi. Yow buur, yow mi nga xam ne yaa ko xiiwalal te xiiwlee ci moom, te wattu ko te wattoo ci moom, te yëkkati ko te yëkkatee ci moom, te yoway ko ko wàcce wàccukaayub dëgg fa yow, te yaa ko jagleel sa bopp ci jekkiwaayub dëgg ba nekk fa buur ba am ba kàttan. Yow moomu Yàlla na nga nu xiir ci sant ko, ci sant sa xiiwal ga nga xam ne xiiwlee nga ko, te Yàlla na nga ko fay ci man ak ña mel ni man ak ci islaam ngën ji ak pay goo xam ne Tànnal nga ko ko te gërëmal ko ko, te Yàlla na nga nu fang ci ab kuréelam, maanaam boole nu ci aw mbooloom, te Yàlla na nga nu tànn nu bokk ci ay àndandoom ca ànd ga gën a kawe ca bés ba dee si wooye nit ñu nekk ci seen njiit, te Yàlla na nga nu def nuy kilifay ak jub ca ngir ma mi nga xam ne mooy sa yoon wu jub wa, te Yàlla na nga nu def nu seereel ko aw yiw ci sa kanam ak ca kanamu sa yonent ka nga xam ne mooy njaati géem sallallahu alayhi wa sallam fa yow, ànd ak almalaul ahla waa asamaaw ak ñoñam ña moom yonent alayhi wa alayhimu salaatu wasalaam ak saxaabaam yu tedd ya. Te Yàlla na nga nu jéggal, jéggal sunuy way jur, te jéggal jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñi ciy dund ak ñi faatu ñépp, ndax yow aji wuyu ay ñaan nga. Noo ngi toll ci xatum 101. Lii mooy buntu ñetteel bi ci maqaamam ak santam moom sëriñ, moom sunu sëriñ radiyallahu anhu. Imaam Xasaali yu wax na ci Ihyaawu Uloomi Diin ne xamal ne cant bokk na ci mboolem maqaamay gaa yiy sóobu. Moom sant mi ngi booloo ci xam ak xaal akuk jëf la di xam nga, te moom mooy cosaan, mooy joxe aal, te aal it joxe mooy joxe ak jëf. Lay xam nga mooy xam ne xiiwal ga ma nga jóge ca aji xiiwle ja, lay xaal ja mooy mbégte may amee ca ak xiiwleem, lay jëfe ga mooy taxaw ca la di la aji xiiwle ja jublu tey la mu bëgg. Jëfi googa nag dana aju ci xol ak ci cër ak ci aw làmmiñ. Mu teg ca wax loo xam ne lay maanaam mooy ne lay xam nga ca loola ci àq Yàlla ñépp dees leen a tàggat rekk ci wàllam, maanaam dees leen a xiir ca la ñuy def. Xam gii nag moom ma nga ca gannaaw tawhiid akuk sellal, lay maanaam ak nekkam ca seen gannaaw moo di ne moom àll du dolliku ci ñoom ñaar ci foo xamee ne tawhiid ma nga nekk ca gannaaw ak sellal. Mu teg ca wax ne daraja ja jëkk ci xàmmi gëm ga moo di ak sellal. Su ko defee bu xamee jëmm ju ñu sellal dana xam ne amul lu ñuy sellal lu may kenn lu dul moom du lu ñuy sellal, loola mooy tawhiid. Mu teg ca xam ne lépp loo xam ne nekk na ci bindeef yi ma nga jóge ci kenn kookee rek, kon lépp xiiwal la. Su ko defee xam gii mooy tàbbi ca darajay ñaareel ja, ndax matuk kàttan ak wéetug jëf ci biiram lay dugg moom ak sellal ga ak wéetal ga. Mu teg ca wax ne aal ja ñuy jële ca cosaanal xam nga te mooy bége ca aji xiiwle ja booleeg melow mokk ak toroxlu, te moom loolu rekk ci boppam ak cant la. Bu fekkee ne sa bég mi ngi nekk ci aji xiiwle ja waaye du ca xiiwal ga, du ca xiiwale ga, foofu la maanaama yem. Mu teg ca wax ne cosaan lay ñetteel mooy jëfe ca la waral mbég te may amee ci xamuk aji xiiwle ja, te jëfe googa danay aju ci xol ak ciw làmmiñ ak ci ay cër. Na muy ajoo ci xol ba mooy di jublu aw yiw ak yéene ko mboolem bindeef yi. Na muy ajoo ca làmmiñ wa mooy feeñal cant ga ñeel Yàlla taala ci xeeti cant ya koy tegtale. Na muy ajoo ca cër ya mooy jëfandikoo xiiwali Yàlla ya taala ci ak toppam ak wattoo dimbandikoo ca xiiwal yooya ci moyam. Ci takk-takk yii ngay xame dëgg-dëgg taxawuk sunu sëriñ radiyallahu anhu ci anami cant ya ci mat. Kon dara du war ci man lu ëpp ak junju rekk jëm ci lenn ay jeexitam ci cant, ma def ko ci tudd lenn ci ay xasidaam ya mu tàmbalee ci cant, doonte la cant ga moo nekk ca xasida yépp ci buntub ak warlu akuk làmboo, waaye ci yii ñoom moom cant ga dafay dëppoog làmmeñ wa. La nga xam ne danga ko gis ci tagg ga muy tagg Yàlla taala moom rekk ci tudd ak rafetalam ak waxtaane ay xiiwalam ak ci nangoo wax ne xiiwalal na ko, mu di ko wax ci anamuk toroxlu ak sax ci laltaayug jàkkaarloo ga ci saxalug wattu orma te sos gi mu sos xasiida ga, te moom booba ma nga ca tumuranke ga. Loola bokk na ca la muy bokk na ca lay xamle xaalam ci sax ci laltaay ga ak saxuk orma ja. Wax na te booba ma ngay tënkee xarafi rabbi awsi'niya anna askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa anna ahmala salihan tardeehu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihina. Mu wax ne rum naa sukuura lasi bil kaafi wan nuuni maa saa yafalu min baadin wa maknuuni. Sàkku nanu cant ga nga xam ne ci kaaf ak nuun te mooy kun lay defe lu mu soob, muy lu feeñ wala muy lu nëbbu. Aji melo wi leer ga gën a sell dafa leer ca xolub jaam bu tuub ba Bakkanam ba daldi wàcc jëm ca mbartalu mokk akuk toroxlu ak suufe akuk lot. Moom sunu sëriñ radiallahu taala anhu biral na ci bayit wii jàkkaarloo gu mu jàkkaarloo ak boroomam ci lu man di doon waxtu wàqantewul ak moom ci baatub ne ko sant naa la ngiruk tegginu rekk, ànd ak laltaay ja ngir daw ga muy daw ak woote. Ndax baatub sant naa la moom dees cay fóone xetug ak nawlonte, ndax ku sant ka ko xiiwalal kooka nawlonte na, maanaam fay na ko, te ak nawlonte yellul ci diggante mokkug njaam ga ak teddug moomeel ga. Loolu moo tax mu toroxlu ci moom ci yërëm taloom ngir amalug cant mu jóge ca moom Yàlla subhaanahu wa taala, cant googa nga xam ne dana yell ca màggam ga, te googa moom du mën a am lu may bu dafa jóge ci moom, ndax moom mooy kay bari lu muy sant te mooy ka ñuy sant. Saxal gu mu saxal watug orma ja moo rotal ci moom ak yayoo lenn akuk man lenn, te ak tëyam maanaam ak ragalam moo dem ak moom fu sori ba tax gisatul noon ya. Moo tax mu wax ne rum naa sukóora te maqaamam teggin ya ñu gërëm, te mooy teggini ambiyaawu ya ak sahaaba ya, te mooy tarbiya ak téere bu tedd ba, ni ko ko yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam waxoon ci nettalib alquran, mu ne rabbi aw si'niya, maanaam yow sama boroom, Yàlla na nga ma xiir an na askura bu may sant ni'mataka allati an'amta, sa xiiwal gi nga xam ne xiiwal nga ko ci man, wa ala walidayya ak ci sama yaari waajur, wa anna ahmala ak ci bu may jëf saalihan lu baax tardeehu lool da nga ko gërëm, wa adxil nii te Yàlla na nga ma tàbbal bi rahmatika ci sababu sa yërmande rekk fi ibadika saalihiina ca sa jaam ñu baax ña. Ak ni ki mu dikkee ci lenn ci téere yi jële ci Muusaa ak Daawuda alayhima salaam, kenn ku nekk ci ñoom nettali nañu ci deyaaleem ne daanay wax ak boroomam naan yow yaa ma bind ci sa kàttan te yaa def nangam, yaa def nangam, kon nan laa lay sante? Su ko defee sunu boroom asawa jàll ne ko sa xam loolu rekk ak cant la, déglul déggal loolu. Te ci bunt bii la waa tasawuf radiyallahu anhum di waxe naan jekkil ci laltaay ji waaye wattu la tàlli dey. Te wallaahi baabab nu hamdil haajiyu wax na dëgg ca ba muy wax taalu bém ba, muy wax Abdul Xaadiril Kumlayliyu, muy aalim ju am xel, naan ko la gën a yéemu ci Seyxu Ahmadu Bamba mooy xam gi mu xam ak wilaayaam, te la gën a yéemu loola mooy ay teggiinam. Teggiinam ya du caageeni teggiini ak nooy ak ku yërëmtalu rekk la yem fa, la am kay mooy day teggiin yu ñu gërëm, muy teggiini ña jige seen boroom, te moom mooy gisug matuk buur ba ci mépp mbir akuk gis bonuk bakkan. Noonu it la ko waxe ci benn dénkaaneem radiyallahu anhu. Sahih maqaamal adaabil mardiyi fi sirri wal jahri ma al xaliyi wam ni maqaamahu ala aslayni binaa amurtaqin ila fadlayni awaluha maxrifatum bi xasama saatil jalili saatuhu muhassama wa saani ilmuka bi anna nafsa xasiisatum bil aabi tabqi xafsa wa in xalaa taaxaati rabbika mahat huyubuha fa hiya isan qad rabihat faskur ilahaka ala tilka niam fa innahu xayru mujibin bi naam wafrah bi minnatil ali alayka anta bila waasitatin ilayka bal minhu jaatka bila istixaaqi takarruman faskur bila siqaaqi is rubba man ahabbaha wa hasurat alayhi wa hiya laka qad tayasarat wastaamilan xiina isin husnal adab fiiha bi ixlaasin wa taxsinin nudib. Mu ne na ngay wéral maqaamam teggin yi ñu gërëm ànd ak aji kowe ja muy Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Maqaamaam ma na nga ko tabax ci yaari cosaan, muy tabaxuk aji yéeg jëm ci yaari ngëneel. Cosaan lu jëkk la mooy xam màggug jëmmi aji màgg ja, ndax moom jëmmam ja lu ñu màggal la. Cosaan lool ñaareel la mooy sag xam ne bakkan lu bon la te ci ay ayib lay sàkkoo ak tëy. Bu fekkee ayibam yooyu nag far nañu ci toppuk sa boroom, booba kon moom bakkan tonawu na. Kon na nga sant sa boroom ci xiiwal yooya, ndax moom sa boroom mooy ngën ji kuy wuyu ci naam. Te na ngay bëgg it ci xiiwal ga aji kowe ja xiiwale na ko ci yow ci lu dul aji digale juy jëm ci yow. La am kay xiiwal ga dikkal na la jóge ca moom ci lu dul nga di ko yeyoo, dala koo jox ci baaxam rekk. Kon santal ci lu dul ak ŋaayoo, ndax bariyaana ku ko bëgg te mu jafe ko, te moom jàppandi na la yow. Kon bu boobaa Na ngay jëfandikoo rafetuk teggin ya ca xiiwal yooya ci ak sellal akuk rafetal gu ñu sopp. Li mu wax ne nu di ba soppees na ko, loolu du lu mu mottalee wax ja rekk, ndax mbooleem ya ñuy sàkku lu ca nekk am na farata ak lu ñu sopp. Lay faratay sellal ca gëm ga moo di nga gëm ci ne Yàlla kenn rekk la, amul jenn aji bokkaale. Lay faratay sellal ci islaam moo di sàmm wanteeg sàrt ya ak matuk joox ga. Lay faratay sellal ci rafetal moo di taxawaluk jaamu ga mu ñeel Yàlla rekk ci lu dul di ca boole kenn. Yàlla taala wax na ne fa man kaana yarju, fa man kaana koo xam ne nekk na yarju di yaakaar liqaa rabbihi dajeeg boroomam, fal yaxmal xamalan saalihan, nay jëf jëf ju baax, wala yushrik te bum boole bi xibaadati rabbihi ci jaamu boroomam ahadan kenn. Lu ñu sopp ci sellal ci àqi ashaabil yamin nag moo di sa ñàkk gis sa bopp ci jëmm mbaa ci jeexiit ci lépp loo xam ne sa borom moo ko moom, ak sa gis jëf ja rekk ci boppam ak xiiwal la, ndax moo la ca xiir ni ki ngay nangoo ak payam moom jëf ja jóge ca moom Yàlla taalaa ci gënam, waaye du looy yeyoo moom Yàlla moo di ka gën te mooy ka baax ca bu jëkk ak ca bu mujj, te moo moom cant ga ci àdduna ak ca àllaaxira, te moo moom àtte ba. Noo ngi toll ci xëtum 114. Bu fekkee ci àqi ña jige seen boroom la nag, kon moom sellal ga léppam farata lay doon. Kenn du yeyoo ak cant ku dul moom Yàlla, waaye keneen daal dañuy sant Yàlla ci moom kooka, waaye duñu ko sant moom ci boppam, ndax sant mooy tagg ka ñuy sant ci la mu la jox ci njekkam. La mu wax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne rum naa sàkku nanu ci araf woowu nga xam ne dafay tegtale mbooloo wala kenn kuy màggal boppam, te moom ba mu koy wax kenn la ku nekk ci taxawaayub ak mokk akuk damm, maanaam du kuy màggal boppam. Waxam googa mu wax ne def nanu tey kenn jóge rekk, ndax mbootum Yàlla ma nga xam ne ci amam lay taxawe moom mësula dañ di sant mukk ngir sax ak jàkkaarloom ak boroomam. Dafa waxe rekk ca xaajam ya làmb ci moom te ñu bind leen it ngir moom, ndax mbootum ruu ma nga xam ne ca la dund di am, ca la ñu ko wol ci moom. Mbóot mooma moom mësula bàyyi te du bàyyi di sàbbaal te cant ga ak ngërëm ga ñeel ku ko yeyoo ca aalamul xaybi, te mooy la ñu gisul, wa sahaadati ak la ñu gis. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dafa jiital lépp lu dul Yàlla jëme ca Yàlla. Li mu wax ne rum naa mu ne sàkku nanu, dafa cee jublu mboolem cëram ya nga xam ne ñoom la ñu toggale ci moom ak mboolem mbiram ya cay topp. Waxul ne sàkku nanu lu moy ngir kowek ak jàkkaarloom ak boroom ca maqaamaam wétliku ga ak ca xaali ragal ga. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu moo wax ne lisil jalaalil akramil wahaabi man jaada bi sahaabi wal iyaabi lisaanu xawlii wa lisaanu xaali la daa juluusi wala darti xaali lahoo xalaya sukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Borom màgg gi te di ka gën a baax te di ab mayawaakoon, te mooy ka maye dem nga ak dellu si ga, kooka moo moom làmmeñu samay wax ak làmmeñu sama xaal, fu ma toogee ak fu may demee. Ak cant war na ci man ñeel ko ca xalima ya ak ca xol ba ak ci yaram wi ak ca wax ja, maanaam làmmeñ wa jeex ci Yàlla ak des ak Yàlla ci wétiliku akuk ragal Yàlla nii lay mel. Te aali ak tëy maanaam ak ragal moo gën a yëkkatiku ca xaal ya, te maqaama moom wétiliku moom moo gën a tedd ci maqaama yépp. Moom mooy maqaama ma ñu sant ma nga xam ne moom la ñu jagle yonent sallallahu alayhi wa sallama. Moom yonent mooy wax naan damay sujjóot te sama boroom damay xamal ba fa addis ba yem. Sujjóot ga muy sujjóot ca barab boobee mooy tegtal ba gën a rëy ci xaali ak ragalam, ndax sujjóot mooy melowa ab jaam di gën a jigee boroomam ngir la ca nekk ci dayob ak toroxlu. Te la mu wax moom yonent alayhi salaamaani mu ne ca sujjóotam booba dama cay sant sama boroom ci ay cant yoo xam ne dafa ma koy xamal. Waxam jooja mooy tegtal ba gën a weex ci maqaama moom wettiliku, ndax xamal gañu koy xamal tagg wa mooy dayob ak yërëm ak wettilikoo. Ci loola la boroomam di mottaleele ak koweem ga matale ñépp ca xejj ga gën a kowe ak daraja ja gën a jige boroomam. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallama ca bés bu mujj ba muy yowmal xiyaam, moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax na ne rum naa sukuura lasi bil kaafi wan nuuni maa saa a yafxalu Min baadin wa maknooni. Te woowu bayit firi woon nanu ko. Noo ngi toll ci xatum 118 ci xaajum ñaareel bi. Dayob ak sant Yàlla mi ngi ci bayit wii, ndax koo xam ne nii mu wax nga xam ne lu ko soob mu jëf ko ci kun la mbir ya demee fa moom, kooku lu ñuy def ci coobareem lees koy def, lu ñuy bàyyi it ci coobareem lees koy bàyyee. Kon kooka moo di am ci mbindeefam ci amal gu mu ko amal, te moom ku doylu la ci lu dul moom, maanaam du yewwiku dara lu bokkul ak lay tegu ci ak amalam gannaaw ba mu ko amalee ci kem lañu ko sédd, ndax amul lenn luy xew ci moom gannaaw xiiwaluk amal ga lu may bu war na caa gërëm ka ko amal, maanaam ka ko bind, te kooka moo moom cant ga ca loola, ndax loolu benn muy loo xam ne dafay dëppoo ak jikkoom, kon waruk cant ga weex na, mbaa muy lu safaanoo ak jikkoom, kon it dafay war ci moom mu muñ, ndax xiiwal jiitu na ci moom ba noppi, kon leneen wuutu ko dara du ko ca war lu may muñ, ngir mu fayantee xiiwal gu jiitu ga, mu war caa teg it rafet njort ca ka nga xam ne moo ko xiiwalaloon ci lu dul dara, te mën naa dellu siwaat xiiwal ga te amul lenn luy dox diggam ak loola, ni ki nga xam ne ba mu koy def bu jëkk kenn mënante wu ko ca woon, te sax moom gannaaw bu loolu wéyee des koo moom, kon ka ko moom sañ naa soppax ndiku ci moom ci kem coobareem, te ak gaaralanteem ak moom ak tooñ bu ñaaw la. Kon la koy war ci taxawaay bii mooy muñ gu rafet ga ci nangul ko ak moomeelam gu ñu boyal, war caa teg it sant ca le dee si muñ, ngir la mu daal ñey muñ ci baaxam rekk, te am na lu gën a kowe loola, te mooy ak bég ci matam, akuk jeex ci jàkkaarloo ak ab taaram, ak màggug màggam moom Yàlla subhaanahu wa taala, ni ki nga xam ne moom mooy melow sunu sëriñ alayhi ridwanullahi taala. Te booba ca ba muy sant ci xasida gi ci aw làmmiñam, te booba cëram yépp ña nga ànd ak moom ca cant googa ci jihaad, dëgg-dëgg jihaad gu sax dëgg dàkk ci Yàlla, muy ci bakkan muy ci alal, ba dara jaam mujj na sànku ci jihaadam jooja, ak njabootam tasaaroo na ca, te la jiitu loola tasaare na ay alalam, te coono ya song nañu ko ba xañ ko ak soppax ndiku ci boppam, te muur nañu ñoom coono ya ci kawam, kiiraay yu fitna ya ak balaaya jóge ci kàttanug dogal ba jiitu. Te moom sunu sëriñ ca biir loola ma ngay mel na nga xam ne noonu la meloon ba mu nekkee ak jàmmi yaramam ak xel mu dal ci njabootam, di ku ñu nangul ak topp ci aw nitam, tey ku ñu tàggatal àdduna ba moom àdduna dafa koy topp ci mbooleem ay junjëm, dafay gëlëm ca taarub boroomam bu tedd ba, te day féey ca géeji ragalug màggam ga, yu sabbihu lahu dafa koy sabbaal fiihaa ca biir géeji ragal googa bil xuddu wi ci suba ga wala saali ak ca ngoon ya. Dafay xeeb fitna ya tey doyadal musiba ya, te buuri àdduna ya am doole te di ko jëfe dafa leen di jàppe ñu torox, te dafa leen di reetaan, tey reetaan seen àdduna ja nga xam ne tekkiwul dara fa moom, gis ko rekk, te moom ma nga nekk ca digg nattu ya, ca lëggum géeji lëndëm ya, ca Kongo, ci diggante ay noon yoo xam ne ña ngay séentu ak sànkoom. Muy wax moom ca gannaaw bayit wanu waxoon naan: Bihi xaniitu xanil arbaabi fii abadin wa artaji minhu ajran xayra mamnuuni ilayhi xad tubtu saabayhin wa sahsahani anil manaahi wa han afhaali majnuuni wajjahtu wajhi lahu bi sukri saaxidamin liman ataana bi mafruudin wa masnuuni sintul qasaa'ida lil wahaabi askuruhu bihaa wali qaada maa qad faaqa masnuuni. Ci moom laay doyloo faw walis buur ya, te maa ngi yaakaar ci moom ab yool bu dul dog. Moom laay tuubal te di ko jaay, te moom mooma soril yu ñu tere ak jëfi dof ya. Jëmale naa ko sama jëmm ànd ak cant ga, booleeg di liggéeyal ka nga xam ne moo nu andil farata ya ak sunna ya. Rafetal naa xasida ya jëme ko ca mayawaa kon ba, te dama ko cay sant, te mooma wommatal, te moom wommatal na ma lu kawe sama njort. Xoolal rek rahimakallaahu ni ko ak jàkkaarloom ak boroomam nëbbe la nga xam ne ca la nekk ci tiiti àdduna ak ni mu ko teree yëg ak jànkoon teem ak mitiit ya akuk jonjoom ak coono ya. Dafa taxaw rek ca cant ga ca melo wa nga xam ne moom la Yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam gërëm, mu taxawe ko ca.
Te leeri boroomam yay not ci leer ak màggam dañoo not ci léppam, te ñoo ko fàggul ak tedd, te ñoo ko jox ndimbal la. Ka mën a rafetal muñ ga, kooka rekk mooy mën a rafetal cant ga, te rafetalug muñ googa du mën a am lu may ci kay wàkkiirlu tey dëggal ci wàkkiirloom, te di kuy jàkkaarloo ca dëgg-dëggi ak jëfandoom. Te loola du mën a dëggu lu may ci koo xam ne dafay nangu àtte ba te gërëm ko te doyloo ci boroomam, bay bàyyi ku dul moom, te yaakaar ab yoolam ci ab daalam, ragal ak takkoom ci ak jàjjeem, ak tëkkoom ci ak jàjjeem, te tuub jëm ca moom te jublu ko ci sant ko, tey liggéeyal wetam nga moom yonent sallallahu alayhi wa sallama ci topp sunnaam sa. Su ko defee muy yeyoo ca loola ak cofeelam, cofeelam gayit andil ko lu kawe njortam la. Yàlla nee na: falaa taalamu nafsun, xel du mën a xam, maa uxfiya lahum, lañu leen nëbbal, min xurrati ahyunin, ci yuy sedd xol. Li mu wax moom sunu sëriñ radiallahu anhu ne: wajjahtu wajhi lahu bi sukri saaxidamin, ba fa bayit wa yami, loola dafa caa ëmb taggu Yàlla ci tudd xiiwal ya ak lim leen barab lenn ak lim leen par benn, ni ki ñu waxe ci dayob sun sant ne moom mooy tagg ko ca la nga xam ne moom la la jox ci njekkam. Te loola moom lu feeñ la ca la gën a bari ci ay xasidaam ya mu def ca gannaaw jiyaatam ja ak gannaaw yeggug ab doxam ci maqaama moom cofeel gu jagooga. Noo ngi toll ci xëtum 126 ci xaajum ñaareel bi. La jëkk ci ay jëfam ca sant ga mooy ak tuub, ndax taxawaay bu nekk am na ak cant gu ca Yàlla, te moom mooy taxaw ca xiiwal ga ca la màggug aji xiiwle ja yeyoo ca loola, ndax la di ak santam moom Yàlla taala ci foo xam ne ak gàttañlu, maanaam ñàkk a def la mu santaane dafa am, mooy ak parlu akuk tuub. Bu fekkee ak juum dafay am it, la fay ak cantam mooy kersa akuk toroxlu. Gàttañlu kenn ku nekk nag mi ngi ci kem maqaamam rek, ndax gàttañlu goog mbooloom jullit ñi bokkul ak gàttañlu ña jagoo ca ñoom, te gàttañlu asxaabul yamin itam bokkul ak gàttañlu ña jige seen boroom. Saa soo gisee ak yedd gu ña jige seen boroom ña ngi koy yedd seen bakkan ci ay bàkkaar ak gotti gañu ko cay gotti ak juuy ak jooy gañuy jooy bàkkaar ba, xamal ne moom bàkkaar booba boo ko seetee te ñi dul ñoom kon aw yiw lay doon ci ñoom. Ci xëtum 127 ci xaajum ñaareel bi la di ak tuubam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ca maqaamam cant ga moo di ak jaay gu mu jaay Yàlla tabaraka wa taala yenn ca yamu ko daganalal, ngir xemmem ga mu xemmem la nekk fa moom, ak soppi ga mu soppi mboolem ya dagan mu soppi leen ci loo xam ne dana ko gërëm moom Yàlla taala, muy ca ya war ak ca lay jigeel ca la war ci ay naafila. Mu junj moom sunu sëriñ jëf ja nangul gu mu ko nangul, wax ne wa sax saxani anil manaahi, te soril na ma walif ya ñu tere. Li mu jublu muy terek xaraamal mbaa muy terek sib rek mbaa sax muy terek loo xam ne dafa wuuteeg la gën rek. Te wax na dëgg, ndax kenn mënu koo seereel lu ma yëf yii du ci lu muy def ci cawarteem mbaa taral lëf fudul fa mu war a tëdd ak sànk njariñ ak jege lu amul njariñ. Te la gën a màgg ci njariñi àdduna mooy noo yi ak waxtu yi. Muy sant boroomam ci ne moom mësula sànk genn noo mbaa wenn waxtu ci loo xam ne taxul woon ñu bind ko. Te lii mooy tàmbalib ak cantam ci ak takkaayal. Mu teg ca wax ne wajjahtu wajhi lahu bi sukri, ba fa bayit wa yem. Dafa koy sant moom boroomam taala ci jëm ji mu jëm ca moom ak cant ci jëf ak ci aw melo, ni ki nga xam ne da nga ko jàng ci bind yii. Te ma nga koy sant ci liggéeyal ga muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Te junj na melow liggéeye ci li mu wax ne liman ataana bi mafrudin wa masnuni, maanaa ka nga xam ne moonu andil farata ya ak sunna ya. Maanaam muy xamle ne la mu koy liggéeyale moom yonent mooy jëfi farata ya ak sunna ya, ndax la jiitu ca la mu koy liggéeyale moom yonent alayhi salaamaani mooy topp sunnaam sa, teg ca tasaare ay ngëneelam ak kaweel téere Yàlla ba nga xam ne moo ko andi, ak taxaw ci moom téere booba ci jàng ak dundal ni ki mboolem sunnaam ya yépp. Lii lépp nag dafa lay won rekk ne la jiitu ci lees koy liggéeyal moom yonent mooy dëppoog ay bëgg-bëggam Moom yonent sallallahu alayhi wa sallama ci la mu andi jële ko ca boromam bu kawe ba. Kon nag lii mi ngi bokk ci cant ak ci cant ga ci jëf yi. Dafa ko tudd rek ngir mu mën caa teg boro, mu mën caa tagg boroomam. Mu waxaat ne: sintul xasaida lil wahaabi askuruhu bi haawali qaadama xat faaxa mas noon yi. Mu ne rafetal naa xasida ya mu ñeel mayewaa kon ba, maanaa ka bari lu muy maye te mooy Yàlla. Dama koy sant ca xasida yooyee te wommat na jëme ci man loo xam ne ko wena sama njort. Dafa tàmbali léegi dugg nag ci joxe warteefi xalima ga ak làmmeñ wa, ndax jëf ya ñooy meññiti xaal ya, te bokk na ca jëf ya gën a màgg jëfi ab loxo ak aw làmmeñ. Dafa tàmbali loola gannaaw boo xamee ne lim na ca na mu gën a gàtte xéewal yu mag ya dikk ci moom jóge ca boroomam subhaanahu, mu di ak xam Yàlla akuk jàkkaarloog moom, akuk topp ko, akuk dëppoog moom, maanaam lu mu def mu neex ko, akuk gërëm ko, akuk jaamu ko. Te seen mboole ñoom yooyu mooy seetlu njaam gu dëggu, te yii ñoom ñooy ngëneel yooyu bakkan, te ñooy mbiri maanaa ya nga xam ne ci melowoo leen ak taxaw ci seen mboole la jàmba di yeyoo maqaamam jige ga fa boroomam ci ànd ga gën a kowe. Moom sunu sëriñ nag léegi ma ngay tagg buur bu tedd ba ca la topp loola ak ca la ànd ak moom ci ndimbal la ñu yëg ak ay karaama yu feeñ ak i may yooyu xotti baax ca la wéy ca jamono jooja ak la ca teew ak ca la mu ko won ca jamono jëy jublu si. Mu wax ne: an naafihin qaadirin barin raditu huna wa jaadali bi hasiisin minhu madnooni naajaytuhu mustaqiisan wa huwa soo karamin wa xablu an qadda zalwaadi wa sannuuni yallaahu yaa hayyu yaa qayuumu qus bi yadi waxsim janaabi bi sirrin min ka maknuuni antal xafiisu lasi abqii wixaayatahu faltakfini kulla maxluuqin yuxaasini naajaytuka al yawma yaa man kunta lii karaman yaa muxniyan juuduhu balwaaya yunsiini safaytanil xaama faqbal maa sakartu bihi istaabati nuunu qablal faa'i wa siini. Mu wax ne gërëm naa fii aji jariñe ja di aji attan te aji baax, te may na ma lu jafe loo xam ne def cay nay lu jóge ca moom, déyaale na ma ak moom di xettaliku, te moom boroomu baax la, te bu yàgg moo xettali woon salwaadi boroom xurwa muy Seydina Muusa ak sànnooni boroom jën wa te mooy Yunus. Yow Yàlla, yow mi aji dund tey aji taxaw ci boppam, Yàlla na nga jàpp ci sama loxo te Yàlla na nga ma musal sama wet ci mbóot mu ñu nëbb mu jóge ci yow. Yoway aji wattu ja nga xam ne maa ngi sàkku ak fegalam, Yàlla na nga ma fegal mépp mbindeef moo xam ne dafay jànkonteeg man. Déeyale na ma ak yow, yow mi nga xam ne yaa ma nekkal ngir sag baax, yow mi aji doylul joo xam ne ak tabam dana ma fàtteloo sama balaa. Saafara nga ma ren, Yàlla na nga ma nangul la nga xam ne sant naa la ca ba nga xamee ne sama bakkan teey na, maanaam sama xol sedd na. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu nag léegi ci maqaamam sant ak aali gërëm mi ngi nekk te njollaxtani mooma maqaama, njollaxtan loola nga xam ne mooy sant ci ay nattu ak gisu natt yooya muy addiya ju jóge ci Yàlla taala, te di ak xiiwal goo xam ne def cay bànneexoo ngir la ca nekk ci faale. La doon àqam sax mooy ñu tuddoon ko ca maqaamam muñ, ndax moom dafay niru ba mu nekkee di aali sant ci maqaama mooma, ndax jëfe ga mu jëfe ak néewug saxam. Maanaam sant ci ay nattu daal dafay néew lu muy am, te bu amee it dafay néew lu muy sax, ba tax na kon àllay gën a niru ci am maqaama. Waaye nag ba nga xamee ne gis nañu ne moom sunu sëriñ daal dafay sant ca dëgg-dëgg ca la nga xam ne ca la ko àtte ba saxal, moo xam ak nattoo ci aw yiw la wala muy ak nattu ci aw ay, te moom du randu mukk ci taxawaayam ba ci jàkkaarloom ak kañuy tudd muy boroomam, ak yayoo gu mu yayoo moom boroomam ak cant ak gërëm ci mbir mu man di doon. Ba loola amee lanu xam ne loola am maqaama mu sax la, waaye du aal juy gaar rekk te lay aalam ca mooma maqaama mooy ngërëm la, te weexal na loola ci li mu wax ne mu ne annaafihin xaadirin barin raditu una, gërëm naa fii aji jariñ ja di aji àttan ka di aji baax. Dafa wax rekk ci ak gisam njariñ la ak kàttan ga ak baax ga jóge ñu jóge ci moom Yàlla taala, mu gis leen ñoom rekk ci diggante mbooleem ay meloom. Li mu wax ne fii nag ma nga ca jublu fa mu nekk, doonte la foofa lu ñu bañ la it.
Waaye bu fekkee fi moom la, dafay gis ne boroomam moo ko moom, ba tax na lu ñuy sant lay doon tey lu ñu gërëm ngir taxaw gu ak yeyoom moom Yàlla taala. Mboolem cant taxaw na ko fa moom ci xef ak xippi gu nekk, aku gendiku ci mbir mu man di doon, ak war gu ak gërëm war jàmba ci lépp lu buur ba dogal na ko ci barab bu man di doon. Dafa gisatul nekkuwaay ya ngiru jàkkaarloom ak aji nekkal ja, maanaam barab bu mu nekk rek ma nga fay sant, ndax Yàlla ma ko fa nekkloo. Kon yayoon a melow sakkoor, te mooy aji bari lu muy sant, muy doon loo xam ne yonent moo ko koy summil, te di lu muy donn ci maqaamam njaam nga mu donne ko ca njaati géem la, muy yonent sallallahu alayhi wa sallam, ka di jaam ba bari lu muy sant, ka nga xam ne du bàyyi di sant mukk ci mbooleem ay meloom, booleeg tuddam nga taqoog moom, mu di ko tudd boroomam subhaanahu, ka di saxalug tuddam ca la jiitu te jëm ba faw ca la nga xam ne dana yell ca màggam nga ak ci aji jiituy xamam nga. Wax na moom yonent alayhi salaatu wasalaam ni ki mu saxe jóge ci Ibnu Ishaq, te kilifa yépp jàpp nañu ko ci nangu. Sax na ne moom yonent alayhi salaam ba mu jógee Taayif, te booba àdduna lëndëm na fi kanamam, te tasewut ak kenn koo xam ne nangu na lii mu indi mu di ak leer, te tase naag tiis wu metti te ña dese ca nitu Saqiif. Muy dellu jëm Màkka, te booba xatal nañu ko. Mu wax moom yonent ne: yow buur, ci yow laay jëme sama tawat, doyadik sama kàttan ak néewug samay pexe ak sama doyadi ci nit ñi, yow mi nga xam ne yaa gën a yërëm mboolem ñay yërëme, te yow yoway borom ñañu doyadal. Xamuma kan nga may bàyyeel, moo xam am noon bu sori boo xam ne dafa may bañ nga may bàyyeel, wala ab xarit bu jige boo xam ne yaa ko moomale sama mbir nga may bàyyeel. Waaye bu fekkee mere woma rekk, kon duma faale. Waaye nag sa jëm sa jàmm day moo gën a yaatu ci man. Maa ngi muslu ci leeru sa jàmm gi nga xam ne ci la lëndëm ya leere, te ca moom la mbirum àdduna ak àllaaxira yéwéne. Maa ngi muslu ci leer googa bu sa mer di wàcc ci man wala sa sàññ di dal ci man. Yaa moom ngërëm la ba ba ngay gërëm, amuma menn pexe, amuma genn kàttan lu may ci yow rekk. Koo xam ne xool na wax ji xoolub dégg, dana xam ne barab booba barabub aw tar la, te ak muñ dana ca jaadu. Te moom yonent sallallahu alayhi wa sallama mooy ka dàq muñ ci bindeef yi ci lor, te ngir matuk muñam ga akuk manama yenu ya metti, moo tax mu tegale ab gisam bindeef yi, mu teggile ab gisam bindeef yi, te wax ja mu jëmale ko ca buur bu tedd ba màgg, ma nga ko tàmbalee ci tawat ci moom Yàlla taala, ci toroxlu akuk aajawoo, ba àgg ci ak dëgër akuk bége ci moom. Mu daldi woyofal kudul boroomam jàlla jalaaluhoo, tey muslu ci ak leeram, meram ak ab sànjaam, mbiram mépp mu jëmale ko ci moom, wax ne yaa moom ngërëm la, te moom loolu mooy aali ak cant. Mu teg ca ne ba ba ngay gërëm, mu doyale ko li feek muy gërëm, maanaam lépp lu mu def neex na ko ba ba mu koy gërëm moom Yàlla. Kon la nekk diggante ak dalam jëm ci moom, tàmbalee fa mu waxee ne yaa moom ngërëm la ba fa mu yem, nga xam ne mooy ngërëmam la. Diggante booba mooy maqaamam sant, gannaaw ba mu ko boolee ak dëddu akuk ragal akuk yaakaar ci melowu tedd moom yonent sallallahu alayhi wa sallama. Moom yonent ca njaal beeni wax ji doon na di ku dal ca maqaamam muñ, mu sax ci yéeg ca diggante seefuy cati maqaama ya ba yemi ci dal fa boroomam. Te booba aali sant ga ma nga ca moom, mu daldi dëgëral ab dëggoom ca maqaamaam moom sant. Mu wax ne xataatar daa ba ba ngay gërëm, ak notam ca mooma maqaama daldi mat. Te booba aal joj gërëm akuk sellal ma nga ca moom, te lu mel ni doqi tawub yuur ma ngay toq-toqi jóge ci mbiri déyaale yu jafe yii ci barab bii. Te boroomam moo ko jagale melo yii ci jàkkaarloom ak dëgg-dëgg ya, maanaam na mbir ya di demee ni ki loola di weexe ca waxam jamu waxoon moom yonent surgaam ba te di ab soppeem, muy sabdu Saydu bnu Haarisata radiyallahu anhu. Te booba Saydu moom dafa ko wax ne ko: ana nan ngay dugge Màkka jublu, ana nooy delloo Màkka, te ñoom dañu laa génne? Mu ne ko: yow Saydu, lii ngay gis, Yàlla am na fu mu koy wuññee ak fu mu koy génnee, te moom Yàlla faw dana feeñal diineem ji te dana dimbali ab yonentam. Ak cantam moom yonent sallallahu alayhi wa sallama, cantam googa nga xam ne xaalam ja moo ko xamle, cantug dëgg-dëgg la ci la nga xam ne moo tax ñu tëral baatub sant ngir ak jàkkaarloom ak muñ ga. Kon yooye musiba du dara fa bëtam lu may sababi aw yiw, sabab yoo xam ne def cay jaare ak àgg ci yiw. Donn gii nag La sunu sëriñ radiyallahu anhu di junj ci melow ci li mu wax ci yoon bayit wi ne wa jaada lii, te may na ma lu jafe lu jóge ca moom, muy loo xam ne def cay nay. Loola nag la ko waral moo di ne sant ci bii barab doon na lu jafe te di lu ñuy nay ci moom ci ñu dul ña ko yelloo. Mu teg ca wax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne naajaytuhu mustaxiisan wa huwa soo karamin wa xablu an xassa salwaadi wa sànnuuni antal xafiisu la si abqi wiqaayatahu fal takfini kulla maxluqin yu xaasini. Dafa tàmbali rekk ni ki mu aada woo, tàmbali na di déyaaleeg boroomam ci tagg wa ak ñaan ga. Loola nga xam ne mooy màndargam yonent ya ak gaa yu baax ya, ni ki mu gaarale ci tuddug ñaari jaam ñu baax ña, muy Muusa ak Yunus, ñi nga xam ne moom sunu sëriñ léegi mi ngi ci seeni tànk ca diggante noon ya ak ca lëndëmi géej ga. Te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daan na bari lu muy fàttalee nettali Muusa ak la xewan ca moom, jóge ci Firawna ak mujj gu musibam. Loola lépp mujj na ko ca moom Firawna aku nitam. Daanay kafak nun kafuk kuy jariñ di kafak ku bëgg a jariñu. Mu naan nu xool leen ñaar ñuy xuloo ñii, kenn ki dafay rëylu te yéeg na ci reewandeem ba egg ca njobbax tanal tundu rëy googa bañees loola. Muy woote tey fen rekk naan ana rabbukumul ahla, man maay seen borom ba gën a kowe. Muy tiitaru ci neen jaam bi nga xam ne dafay suufe ci mbartalum toroxlul boroomam, te moom ma ngay toroxlu te di gis teddug boroomam, tey wax naan inni xustu, man maa ngi muslu bi rabbi wa rabbikum, ci sama boroom te mooy seen boroom, min kulli mutakabbirin, ci képp kuy rëy rëylu, laa yuminu, koo xam ne du gëm, bi yawmil xisaabi, ca bés penc ba. Yàlla dal di def seen tontu ñoom ñaar muy géej ga keroog ba ko bannoo Israayil jigee te Firawna topp leen moo kore lëmba keroog bewam akuk to ngirug bewam akuk tooñam. Te kee nga xam ne mooy yonent bu tedd ba te mooy jàmbay suufeel boppam, muy Seydina Muusa alayhi salaam ak ko ànd ak moom, géej ga dafa taseeg ñoom ci baaxug seen boroom te mu terale leen ci xar gu mu xar def ay xaaji xaaj, bu ca nekk mel ni aw doj wu rëy. Te noon bu ban booba te mooy Firawna ma doon rëylu di wax naan maay seen borom ba gën a kowe. Moom géej ga ma nga ko naxe ci jëmmilee mu terale woon Seydina Muusa mu di alkalim ci xar gu mu xaroon, xataa isaa farihoo, ba ñu àgg ci bég bi maa ootoo ca lees leen jox, axasnaahum baxtatan, nu jàpp leen ci bett. Ba mu ko defee moom géej ga mu wax ko moom ci lisaanu xaal ne ko da nga doon fen ci sa wooteeg nguur gi, amul benn buur bu dul buuru Muusaa bi nga doon weddi. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu la ëpp ca la mu daan waxtaaneeg nun moo doon waxtaanu Muusaa. Daana def saa su tuddee lenn ci ay xew-xewam mook noon ya, dana ca jaare jàll ci waare ci tudd xisab Muusaa alayhi salaam. Daana di nettali lu bari ba tey nettali ashaabul kahfi, waa xuntima, jëkke ak cant akuk wàkkiirlu akuk doylu ak yaakaar ju rëy. Ba mu noppee ca loola la jiital nag ak mokk akuk nooy ci li mu wax ne naajeytuhoo mustaxiisan, maa ngi déeyaale ak moom tey xettiliku. Mu teg ca nag tàmbali ca sàkku ya wax ne yàllaahu yaa hayyu yaa qayyuumu xus bi yadi, yow Yàlla, yow aji dund ji, yow mi ab taxawaa kon ci lijjanti biri ya, Yàlla na nga jàpp ci sama loxo. La mu jëkk a sàkku ca moom Yàlla taala ci barab bii mooy mu jàpp ci loxoom te musal ko ci mbóotam ma mu nëbb ma nga xam ne loxob kuy yàq mënu caa yegg te pexe kuy fexe it mënu koo jot. Mu musal ko ca mbóotam mooma ba du jàdd wàcc lañu ko tànnal, muy ci ay wax ak ciy jëf ak i biir, te muy nekk di ku ñu musal ci seen mboole ci lu dul lañu tànn. Dafa joyal ci Yàlla subhaanahu ak tànnam, te moom Yàlla moo di ko gën a xam la nga xam jaam bi nekk askan ma ngay nekk ci kem lañu àndal. Noo ngi toll ci xëtum 148. Su ko defee jaam ba nag faw dafay sàkku la nga xam ne wóor na ko ne mooy la gën, te muy aaru, maanaam wattandiku ca la nga xam ne wóor na ko ne mooy la yées, ndax moom jaam bi bëggam gii la gën ak ragalam gii la yées, dees ko koy digal, maanaam des ko cay xiir. Su ko defee njaam nga dafay sàkku ci moom loola ngiru njaam te rafetu njort ci boroomam, dafay sàkku ci moom mu joyal ak tànnam ca ya nga xam ne seenug baax ak seenug bon ma nga ca kem la ñuy àndal akuk soppax ndikoom ca mbooleem yooya, mu joyal loola lépp te kilifaam gayor ay biram.
Te Yàlla rekk mooy kilifa jullit ñi. Su ko defee muy saxal nag sàkku ga tey dogu ca ñaan ga. Su boobaa dees na ko yool ci kenn ci yetti jikko ya nga xam ne dikk nañu ci hadiis: benn, ñu wuyul ko ñaan nga, wala ñu soppil ko lu toll ni la mu ñaan ci ya mu bëggul, wala ñu dencal ko loola mu ñaan ba yowmal xiyaam. Loola nag kay rafetal njortam ci boroomam moo koy am. Ci lii la tàmbalee moom sunu sëriñ radiyallahu anhu di lim yu ñu sib ya ak wor ya ak tooñ yooya ñuy jëmale ca moom, ak naka la ko boroomam bu tedd ba wëlbatile yooya te dimbali ko ca barab ya yépp. Muy lim yooya ngir rekk mu sant ko ca dëgg-dëgg ak cantam ga ca jaadu ci aw tagg, te moom tagg mooy jëmmi limu xiiwal ya rekk ak feeñalal leen ci bayit yi ca xasida ga. Te moom mooy li mu wax ne: antal xafiisu la sii ab xii wiqaayatahoo fal tak fi nii kulla maxluqin yu xaasiini. Yow yoway aji wattu ja nga xam ne maa ngi sàkku ak fegalam, Yàlla na nga ma fegal mépp mbindéef moo xam ne dafay jànkonteeg man la nga xam ne mooy la jiitu woon ba agsi ci bayit wii boppam ca sangay ñaan nga, ngir la nga xam ne mooy lay dikk ca gannaawam mën a dikk di aji feeñ ci cant ci woyug ñaan nga. Bu fekkee ne dafa taxaw ca njàmbatam la muy jàmbat ca boroomam, tawatam ak njàqareem, te mu wuyul ko moom boroomam, fajal ko aajoom, kon du mën a matal àqam moom boroomam taala lu may ci feeñ gu muy feeñ ca may ya la ëpp la muy feeñ ci ñàkk, ngirug wétliku ci boroomam ak ci baaxam. Lii nag mooy secret ba ci barik ak waxanteem xiiwal ya ak waxtaaneem xiiwal ya ak lim gu muy lim may ya, la ko dale ca waxtu ak akub ab doxam akub dëgëram ci boroomam. Loola moo tax njàmbat mujj di ñaawuk teggin ci xàqam, lu may la nga xam ne dafa bokk ca sàkku ya ngirug njaam rekk, ca la nga xam ne ak tëy, maanaam ak ragal ak wétaliku, sàkku nañu ko ca maqaamam dëgër ga, ngir taqoogu yooya taqoog njaam ga ak la ca nekk ci ay teggin yu ñu gërëm ci diggante jaam bi ak boroomam. Mu wax ne: naajay tukkal yow ma yaaman kunte lii karaman yaa mux ni yan joodu hoo balwaaya yun siinii antal karimu la sii toxtii bilaa sababin yaa xayra saafin safa kulli bi taxsiini. Mu ne deeyaale naag yow, yow ki nga xam ne yaa ma nekkal ci baax, yow mi ji aji doylul joo xam ne ak tabam dana ma fàtteloo sama nattu, yow yoway aji tedd ja nga xam ne dafay maye ci lu dul benn sabab, yoway ngën ji aji saafara joo xam ne saafara na sama lépp ci ak rafetal, ba mu àgg ci wax ne: katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidil maa'i wa tiini in saahu man bihi abqi sukoona bihi dunya wa uxra bi tasxiihin wa tawtiini lillahi jàlla yadi wal qalbu mahbadani wa saaqali fawqa ma inda sulaytiini. Bind naa ci géej gi ne man duma tàllal mukk sama loxo jëme ci nasaraan yi, ñi nga xam ne jaami ndox ak ban rekk lañu, bu fekkee ne soob na ko, ndax moom mooy ka nga xam ne ci moom laay sàkkoo ak dal ci moom àdduna ak àllaaxira, ci ak wéral akuk sàkku, ci wér ak wéral akuk dalal. Yàlla mu màgg ma rekk moomam sama loxo ak sama xol booleeg sama yaram, te andil na ma lu kowe la nekk fa as mbuur sos àdduna. Lii mi ngi ko wax ci maqaamam cant ga, te lay xaalam booba mooy wàkkiirlu ak bége ci dëgëru ka muy wàkkiirlu ci moom ak gërëme ci moom ak gërëm ko. La mu wax ne naajay tukkal yow ma ba fa bayit wa yem, dafay deyaaleeg moom te di tudd ak baaxam moom Yàlla taala, tey xam le ne baaxam nga rekk mooy sabab sa ci lépp loo xam ne terelees na ko ca, waaye du fàggoom du ak sabab loom. Nee nañu dëddu dey, maanaam wan gannaaw àdduna lu jafe la, waaye ga ca gën a jafe mooy dëddu ci dëddu, maanaam dëddu ba noppi yëgoo sax ne dëddu nga, ndax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu fàtte na ak fàggoom, fàtte ne boppam, gisatul lu may baaxuk boroomam rek, booleeg barik sababi la nga xam ne manees na ko caa tagg fa gaa yu baax ya, muy lu mel ni muñ ci ay nattu ak sant ci ak yolom, maanaam ak xiiwal. Waaye moom daal loola lépp du ca gis ku mooy xiiwaleeg aji sabab yi sabab ya rek. Loolu moo tax mu tàmbalee wax jëj ci nekkal gu mu ko nekkal moom boroomam ci jëmmi ak baaxam rek, ngir mu mën a teg ak cantam ci ak wéetal ko ak gërëm ko, ndax ka nga xam ne dafay gërëm àtte ba, maanaam lu Yàlla dogal loola neex ko, muy lu neex muy lu naqari, kooka bu fekkee des koo jox la neex te soril ko la naqari, kooka rek mooy xam darajay lañu ko jox.
Loola moo tax mu tollanti wax ju jëkk ja ci wax ju ñaareel jii ci li mu wax ne yaa mox ni yan joodu hoo bal waaye yun siini, ndax moom Yàlla taala saa su mayee dafay doylu loo, maanaam joxe lu doy, te ak tab mooy ak rafetal, te moom Yàlla taala mooy tab ba ci lees tënkul ci dara luy ñoddi ak rafetal wala lu koy jañ. Li mu tudd balaa ba muy nattu ba dafay rëyal xiiwalu xettali ga rekk, doon tele rafetaloon na muñ ga ci ay wax itam. Mu daldi tàmbali di wax naan antal karimu lasi toxti bila sababin yaa xayra saafin safa kulli bi tahsini. Mu ne yow yoway aji tedd ji te baax ji nga xam ne dangay maye ci lu dul benn sabab, yoway ngën ji aji saafara ja nga xam ne saafara na sama lépp ci ak rafetal. Jagale gi mu jagale turu alkarim te mooy ku tedd te baax, ak melow gërëm te mooy melowoo ak baax ci wàll gu mu man di doon, ci wàll gu mu man di doon. Jagale gi mu leen jagale ñoom ñaar rekk ci diggante mboolem turam ya ak melo ya mooy gën ji lu lay xamal jëmmi ak jàkkaarloom ak aali ak tàlleenteem ci wettilikoom, ndax ku baax koo xam ne wóorliku nañu ak baaxam, bakkan dafay wubbiku ànd ak moom ci tàlli akuk cawarte lu ëpp lu muy wubbiku bu àndee ku dul moom, ngir rafetuk sukkandiku ga ci baaxam. Te loola it moo di lay sotti koo ci moom, jóge ci dëgg-dëggam, waaye jógewul ci leneen lu ko génne. Li mu wax ne safaa kulli bi tahsini, mu ne saafara na sama lépp ci rafetal, loola làmboo na aw tagg wu rafet, ndax saafara am na ci soo xam ne lu ñuy gis la, am na ci soo xam ne maanaa la, du lu ñuy gis. Kon nga xam ne rek raggi yaram yi saafaraal na ko ko, raggi xol ya it ba tey sorilal na ko ko. Bokk na ba tey ci ay saafara, saafaras man sam noon, loola mooy saafara mer, te moom Yàlla taala teral na ko ca loola lépp, booleeg ndollan. Tahsin ji mu wax nag waxiinu jotal lay tegtale goo xam ne dafay junj faagaagalu cosaani ràgg ya yépp, ak màggal cosaani wér ga, ak tonug ak notug noon ya, ak tàggat leen ba ñuy wommatu ci nangu. Mu teg ca tàmbali nag moom sunu sëriñ radiyallahu anhu di lim sababi ak cantam, ndax cantam ci boppam ni ki mu dikke ci risaala mooy tudd ci nangu xiiwalug aji xiiwle ja ci anamuk toroxlu. Imaam Xasaali yu nee na loola nag mooy gisug jëfi làmmeñ wa rekk booleeg lenn ci jëfi xol ba. La waral loola nag moo di ne ak nangu mooy saxal ak am ci xol ba, toroxlu nag moom mooy la làmmeñ di feeñe. Am na ñu wax ne ak cant mooy saxub ab xol ca lal taayub jàkkaarloo ga ak ci saxalam watug orma ja. Ka ñuy wax am doonal xasaara ka nga xam ne mooy sayxul malaamiyati ca Nay Saabuur, moom nee na sant xiiwal daal moo di nga gis sa bopp ne dafay xaaraan ca cant ga, maanaa du lu mu war a am. Aljunaydu nag moom dafa wax ne sant daal moo di bu nga gisul sa bopp ne yelloo na xiiwal ga. Alxasaali yu nag moom nee na ñii daal seen wax yi dafay xamle rekk seeni xaal, loolu moo tax ba seeni wax di wuute te du dëppoo. Amaana sax kenn ku nekk ci ñoom ay tontam dana wuute ci yaari xaal yu bokkul, ndax ñoom du ñu waxe mukk lu may ci seeni xaal jañu nekk ngir seenu soxlawoo la leen di yitteel. Te lu mel noonu moo nekk ci risaala bopp Xusayri yu la nga xam ne moom la Xasaali yu wax ne ñoom ci seeni àll la ñuy waxe. Loolu lu feeñ la ci déyaale sunu sëriñ radiyallahu anhu. La am doonal xasaara wax nag moom loola moom weex na ca lanu jiitaloon ca waxam ja moom sunu sëriñ ca tàmbaleb xasiida ga, mu ne rum naa sukkuura la sibil kaafi wan nooni, ndax gis-gis ga mu gis xiiwal ga mu jóge ca xiiwalaa kon ba, te ak cant bokk na ca ya gën a màgg ca xiiwal ya. Loola moo tax mu dañtalu ca cant googa te taxaw taxawaayub kuy xaaraan, te mu sàkku ci boroomam tabaaraka wa taala mu xiiwale ko ko moom cant ga. La junney du waxe ne sant mooy ñàkk a gis sa bopp ne yelloo na teraanga ja. Loola moom feeñ na ca lan waxoon léegi, jële ca moom ca la mu wax ne antal karimu la si toxti bila sababin, dafa dañtalu ci mépp pexe ak gépp kàttan lu may ci Yàlla, daldi génne boppam ci gépp woote wala luy nuroog moom. La nga xam ne moom la Xusayri yu wax te xam ne dafa def loola muy dëgg-dëgg cant ga fa gaa yey wóoral dëgg, te mu wax ne mooy tudd ci nangu xiiwalug aji xiiwla ja ci anamuk toroxlu. Loola moom mooy la nekk ci bayit yi di dikk. Wax na ne shafaytanil haama faqbal ma sakartu bihi Istaabati noonu xablal faa'i wa siini kafaytani jumlatal ahdaai yaa maliki yaa man xanil xaari taxmiini wa tunjiini raditu ankum ridaan laa yufaariquni lii ruttumoo ahla saquumin wa sijjiini nafayta anniya man xurroo bi jiifatihim wa axrajooni kama suurin wa masjuuni xanee furaadee wa asnee adbaroo wa humu summun wa bukmun wa humyun kassayaatiini manaxtahum min janaabi baxda satwatihim yaa maalikal mulki yaa rabba salaatiini tanfihimu dahra han durri wa tansuruni bihim alayhim wa fawqa su'li tu'tiini. Yow mi yéena ma tàggatal waa saqoom ak waa sijjiin, maanaam yéefar ya nga xam ne ñooy waa sawara. Dàqal nga ma ña nga xam ne dees leen a war ci seen médd, te génne nañu ma, ma mel ni ku ñu jàpp ak ku ñu tëj. Daw nañu wan ma gannaaw, ñu di ay kenn kenn ak ñaar ñaar, te ñoom booba doon nañu ñu tëx te di ñu luu te di ñu gumba mel ni seytaane ya. Yaa leen tere sama wet gannaaw seenu song. Yow mi boroom nguur gi, yow mi boroom buur yi, yaa leen di dàq faw. Xéewal ga ci tudd ko nii lay mel ci anamuk toroxlu ca laltaayug jàkkaarloo ga ak watoom orma ja nag moom weex na lool ci li mu wax ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi ila nasaara abidil maa'i wa tiini inshaahu man bihi abqi sukkoona bihi dunya wa uxra bi tasxiihin wa tawtiini. Mu ne bind naa ca géej gëne man duma tàllal sama loxo jëme ci nasaraan ya mukk, ñoom ña nga xam ne jaami ndox ak ban rekk lañu. Bu ko soobee ndax moom mooy ka nga xam ne ca moom lay sàkkoo ak dal ci moom àdduna ak àllaaxira ci wéral akuk dalal. Lii mooy wattuk ormaja ak matale wëllëre wa dëgg, ndax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ngoram nga moo ko jaamloo, maanaam ak ngoreem moo tax moom moomatul ci boppam dara. Mu daldi tedd te dëgëri ci boromam, daldi pook réew ca ñay rëy rëylu, daldi woyofal borom kàttan ya, daldi nay jomblu it ak dimbandikoo ca la gën a tuuti lu jóge ci seenu wàll, daldi nay toroxlul Yàlla taala te sàkkoo na ci moom Yàlla it ak jële ci moom Yàlla li mu wax ne insaahu man bihi ab xiisukoona bihi, te am na ab yax bu def ab xiisukoona lahoo, maanaam muy ca moom laay sàkkoo ak dal jëm ca moom. Waxam jooja mu wax baatub bihi yaari yoon doonul baamu gu ñu bañ fa ñoñ bayaan, dafa mel ni baatub bihi daal des koo baamtu ngir maanaam moo xam ne bu dikkul woon kon dana yàq dara ca maanaama. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dafa yéeg ba àgg ci jàkkaarloog jëmm ju tedd ja, booleeg ak fàddu ci ñàkk ji seti jenn jëf wala wenn melo, mu daw jóge ca moom Yàlla jëm yit ca moom, ci kem na mu waxe moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci addis bu wér ba mu ne: maa ngi musloo ci yow, mucc ci yow. Kenn ku gis ak bëtam nettali na ma ne moom sunu sëriñ ba mu nekkee ca tumuranke ga ci benn ca jasiira yu lëndëm ya, maanaam duniya, ca ba muy door a dem foofa te waa nguur ga xàmmee guñu koog doxandéem ya ca des, dañoo mas a yónnee ci moom benn bés ngir ñu jox ko la nga xam ne moom la ko nguur ga warlul. Ba mu ëgsee te nga xam ne ma nga yor ci loxoom àlluwaay bindukaayam ja bàyyiwu ko, dañoo lim lëf ci xaalis tàllal ko ko, mu sëgg rekk mel ni ku mer. Ba mu yàgg mu fëkk ko ca loxol commandant, daldi koy dóor ca taabal ja mu tasaaroo dal ca kaw commandant ba gaañ ko. Mu daldi nettali bayit woowee mu waxoon: katabtu fil bahri, man bind naa ca géej gëne man duma tàllal sama loxo, ba fa bayit wa yem. Mu daldi dellu ca barabam ba mu nekk. Commandant tiit lool ab diir, ba mu yàgg xelam dellusi ci moom, mu xam ne koo xam ne kii wii yoon lay jaar. Ba mu nekkee ci ak tumuranke ak coono yu metti ya, kooka nekkul ak waa àdduna, ñu mujj di ko ko yónnee. Waaye saa soo xamee ne kenn yóbbu na ko ca moom rekk, bu demee mu bàyyee koog moom, kooka moom wëlbatiku jàppe loola muy muur mu rëy, ba commandant mujj xam loola te mu gis seenu jëkkante ci dox ca diggante ba ca loola. Mu mujj nag di ko téye saa su dikkatee, xamal ko ne ko dikk na. Su ko defee sunu sëriñ radiyallahu anhu moom da ko naan: yaa xam noo ko def rekk baax na. Loolu lépp nag ngir wattu orma ji rekk ak matale wala réewa. Mu tàmbali nag di tudd xiiwal ya ngir mu sant ko ci ñoom. Mu daldi jiital ak cant akuk teddal akuk yees ak yeesalu jébbale mbir ma akuk wommatu, te moom booba ma nga ca aali kersaga ca maqaamam wetiliku. Mu wax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne: lillaahi jàlla yadi Wal qalbu mahbadani wa saaqali fawqa ma inda sulaytiini. Mu ne Yàlla mi màgg rekk moo moom sama loxo ak sama xol booleeg sama yaram, te andil na ma lu kowe la nekk fa as mbuur. Xoolal rekk ni muy doya dale coono ya ak ña leen yor, ba ca waxin ya sax ma ngay wax naan fa as mbuur, nga xam ne loola dalay tegtal ak doya deem akuk toraxam fa moom, ci boo ko settee kàttan ga muy jàkkaar lool mu jóge ci kàttanu aji àttan ja te dëgër, ak na mu leen di reetaane ak ci seeni may yu tuuti. Wax na moom sunu sëriñ ne: maha uyubi lati kaanat tusalsilu nii wali yuayinu xayran kulla taayini. Ne moom moo far sama ayib ya nga xam ne doon na ma yëngal te dana ma ràññaleel aw yiw géppug ràññaleel. Dafa baamtu tudd xiiwal ya ngir mu yeesal ak santam ca, te mu génne boppam ca askan gépp kàttan wala am pexe jëme ci moom, ni ki nga xam ne loola mooy aadaam. Wax na moom sunu sëriñ ra ci lu dul benn sabab, dafa delloo askan nga jëme ko ci baaxam rekk ba ci kàttanuk ak taxawam ci cant sax, ci li mu wax ne: wa bi xayri sukri yuhyiini. Mu ne mi ngi may dundal ci ngën ji cant ga, ndax dundal moom mooy jiitu lépp te ak cant ca gannaawam lay nekk. Kii nag dafa xool ak bëtub tawxiid gu sell ga, gisatul lenn luy taxaw lu may aji dund ja di ab taxawaa kon ci biir mbindeef yi, te mooy Yàlla. Kon amul jenn aji sant judul moom, amul it ku ñuy war a sant ku dul moom, ndax moom moo di ka may tawfiix jaamam ba ci muy sant. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, aal yooyu diine bàyyiwuñu di wuutante ci moom ci maqaamaam dëral ga ak dal ga, te loola moo di ak melal ci ak dëral. Dafa gis ca jàkkaarloog bët ga ne lenn nekkul ci bindeef yi lu dul moom Yàlla taala. Imaam Xasaali yi wax na ca Ihyaa u ne lii mooy gis-gisu ka nga xam ne dara nekkul ci bindeef yi ku dul moom Yàlla, te mu xam ne lépp lu man di doon dana alku lu may jëmmam ja, ba mu àgg ci wax ne boo xoolee ca maqaama mii da nga xam ne lépp mi ngi jóge ci moom Yàlla te ci moom lay dellu. Kon moom mooy aji sant ji, te mooy ka dee si sant, te mooy aji sopp ji, te mooy ka ñuy sopp. Sunu sëriñ radiallahu anhu bàyyiwul mukk di kenn ci boppam, di génn ci boppam ba set ak ci leneen lu dul moom. Lépp daal ma nga ca gis rek taxawaayu buur ba muy Yàlla. La di bànneexam daal moo di la Yàlla mu koy ma tànn ci lépp lu man di doon. Dafay yedd boppam te di ko jañ te di ko jàjj ngir nekk ga mu nekk di ab jaam, te dafay sant boroomam te di ko gërëm te di ko tagg ngir li mu nekk di buur aku nekkam di ku yelloo na loola. Dafa koy tagg rekk ca jañal ga mu koy jañal ak a ñoddil. Moom daal dafay gis rekk aj rafeti jëfam ja moom Yàlla taala, ak xereñu jëfam ca yamu fent, akuk bindam ci foo xam ne ak njaam dafay sàkkoo tagg wa te mu yeyoo moom yoon moom it ñu tagg ko. Mi ngi wax moom sunu sëriñ di lim xiiwal ya ngir mu tagg ca boroomam ca la nga xam ne mooy aadaam ca tàmbalib xasida ga, muy dafay jiital ak cant akuk màggal boroomam ca tur ya ak melo ya, bu noppee teg ca di tagg ci tudd xiiwal ya, te mu di ca sësale ak cant ca xiiwal yooya ak taggu boroomam ca ñoom, teg ca tàmbaliwaat ay bayit ci yoon wi, daldi dellooti ca cant ga gannaaw ay bayit, bu àggalee mottulee ko ak gërëm, daldi tàmbaleeti weneen yoon ci ak tegaloo gu nasu gu jub goo xam ne kenn du xam na mu yéemoo ku dul koo xam ne settantal na ko. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax na ne: ahaasani wa hamaani min hidaaya mahan wa min maridin rajimin kaada yuxwiini nihmal afiisu lasi xadis tajartu bihi ajaarani wa kafa xitli bi talyiini. Noo ngi toll ci xëtum 172. Mu ne musal na ma te aar na ma ci samay noon yépp, te aar na ma it ci aji féttirlu jëddi ku ñu jam, muy seytaane sa nga xam ne xaw na maa bewloo. Moom moo di aji wattu ju baax dëgg da nga xam ne ci moom lay sàkkoo ak mucc. Moom musal na ma te fekk na sama noon ba ci ak nooyal. Dafa tudd xiiwal ga Yàlla mu koyo mi xiiwal ci moom ngir rekk mu mën a yeesal ak cantam, ni ki mu waxe ci ginnaaw bayit yu ñu sësale yii ne: tawajjahal qalbu minni bi sukkuuri lahoo bi xidmatil Mustafa wa sawqu yak wii nii. Sama xol jublu na ca moom ànd ak cant ya ci liggéeyal ku ñu tànn ka te sopp ko, mi ngi mel ni lu may lakk. Moom daal Yàgg naa muslu ci boroomam ci seytaane ak i gaayam. Boroomam tabaraka wa taala itam bàyyiwul di ko musal ci moom ba mujj mu naaguloo ko moom seytaane ak mboolem kuréelam bu perte ba ci moom sunu sëriñ radiallahu anhu. Kon ana nan lay jooxe cant ga cantug yi xiiwal lu dul ci jublu xol ba ak mbooleem ay ruqam, niki mu dikke ci addis ne am na ci yaram wenn dog woo xam ne bu baaxee yaram wépp baax, waaye bu yàqoo it yaram wépp yàqu. Xamal ne woowa dog mooy xol. Loolu moo tax mu gàttañ lu rekk ci li mu tudd muy xol ba ci diggante cër ya yépp, ngir bari lu ay xeet yu jóge ci moom sunu sëriñ radiallahu anhu te jubluy wax ya. Te ak cantam moom Yàlla taala du mat mukk lu dul ci sant ka muy sant te tànn ko ci bindeefam yi muy yonent sallallahu alayhi wa sallama. Te jaam ba itam du matal ak taxawam ca dëgg-dëggi cant ga lu dul ci toppuk Yàlla ci léppam ak ci xaajam ak ci sàmmuk ormaam moom yonent alayhi salaamaani. Ci loola lépp ngir Yàlla rekk taala, ngir joxe àqam moom Yàlla ak ngir fay ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallama. Du mën a ñàkk nag nuy tàllal lëf, maanaam nuy leeral dara ci lañu lëm ci bayit yii, ni ki nu daan jëlee ci moom ca jotaayam ya moom sunu sëriñ radiyallahu anhu. Loolu moo tax mu wax ne bi xidmatil Mustafa, ci liggéeyal ku ñu tànn ka muy ci aali ak sopp ngir nekk gu mu ca nekk. Te moom jooja aal ñi ngi ciy jublu ak lakk ak mitiit akum mitiit ak sopp goo xam ne ka sopp moo koy yëg fa yeesu fàttaliku ka mu sopp wala fa fàttaliku yenn ci firndey ay rafet rafetam. Te moom loolu moo di la gën a askanoog mbiram moom sunu sëriñ radiallahu anhu, ndax moom du tàyyi mukk ci tuddam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam jenn jamono mu tofal ca tudduga ak julli ci moom, julli goo xam ne dafay jóge ci fitaquk ab xol boo xam ne taruk ak bànneexu ci teewu ka muy séntu mooy ka nga xam ne mësula bàyyi mukk di yuqamti ku jëm ca moom. Taruk bànneexu ca loola dafa ko muur moom booba xol. Mu daldi wax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne alayhi salla bi taslimin bi jumlatihi wa jaada li minhu takriman bi maxsooni. Yàlla na Yàlla dolli ak teral gu ànd ak wóolu ci moom ak ci mbooloom, te Yàlla na ma maye ci moom lu ñu denc ngirug teral. Gannaaw ba mu jiitalee leenu waxoon, dafa ñaareele ak jigéen lu jëm ca moom Yàlla taala ca ñaan nga moom ñaan mi nga xam ne moo di màndargam jaam yey sellal te taxawul lu may bu feeñal na ak mokk ca kanamam moom Yàlla asawa jàlla, te mu tagg ko ca la nga xam ne moom yelloo na ko ci li mu wax ne takrimam bi maxsuuni, ak teral ci lañu denc. Dafa ko lëm ngir rëyal ko rek ngir topp gu mu topp waxam ja moom yonent alayhi salaatu wasalaam. Mu ne kay ñaan na rëyal xemmem nga, ndax ak may bu fekkee dafay jóge ci ku baax ci gënalam aku xiiwalam, kon la di àqi aji xemmem ja di aji jàkkaarloog ka muy ñaan mooy mu yaatal mébétam. Mu daldi waxaat moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne Yàlla lii habbi kaw ni ka wahaaban mu naaya mahan yaa xayra muxnin bi ixtaayil maxaasini Yàllaahu yaa barru yaa rahmaanu suqaradi maa xistu lii doona kasbin xayra maxsuuni. Yàlla na nga ma may samay mébét yépp ngir nekk gi nga nekk di am mayawaa kon yow mi di ngën ji aji doyluloo ci joxeeg màngasin ya. Yow Yàlla, yow aji baax, yow aji yërëme ji, Yàlla na nga ma andil sama xemem téef li feeg maa ngi dund ci lu dul ak fàggu, te duma doon it ku ñuy jàqloo. Dafa nangu rekk sarax bopp boroomam bu baax ba, daldi jóg taxaw nag ci njaamam ngir gis ga mu gis boppam mu di ab jaam bu bari ak xemmem, ak gis ga mu gis boroomam mu di buur bu bari ak maye. Mu daldi xool ne ak aajowam mate ak ni ay xemmem téefam rëye, daldi gis it may boroomam ni ñu matalee ak am koomam ni mu ëmbe ñépp, ak la nga xam ne ak baaxam sàkku na ko ci def lu baax, akuk tab ak àttan ga mu àttan ak woomalal, maanaam ku ko soob mu def ko muy boroom am koom ci yombalal ko sabab ya ak tàggatal ko ñay boroom koom yooya. Ba mu gisee loola lépp mu daldi wax ne Yàlla nag ma may samay mébét yépp ci nekk gi nga nekk di am mayawaa. Kon daf ko feddli ci ne yépp ngir xamam ne ka nga xam ne moo ko xemmem loo ci sàkku ga muy boroomam, kooka dara du rëy fa moom. Mu dëgër lu nag ca xamam googa nga xam ne du teqalikook moom lu toll ne aw fepp. Daldi gàttal wax ja ci li mu wax ne munaaye mahan samay mébét yépp Kon noo ngi yem fii ci bàndab fukkeel bi ci xatum 178 ci xaajum ñaareel bi, di séentu nag bàndab fukkeel bi ak benn, insha Allahu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.